DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Mbir mu doy doy waar moo am fii ci Touba, quartier bi ñuy wax Tali bu Bees. Bâtiment bu daanu ba jot faa lor ay doomi aadama, fekkoon leen ci waxtu reer. Buñ sukkandikoo ci sapeur pompier, ñu ngi ñuy xamal ni am na ay blessé, waaye malheureusement am nañu ci ñàkk seen bakkan.
Man la lieutenant Modou Tine, commandant la 23e compagnie des centres de secours de Touba. Tey à 21h40 environ, dañoo alerte woon effondrement bâtiment fii à Tali bu Bees, Daaru Marnaan, autant pour moi Tali bu Bees. Ci bu ñu àggee sur les lieux, mu nekk exactement effondrement bâtiment. Maintenant mu occasionné ñett juróomi doomu aadama ci loru. Maanaam ci ñooñu noonu am na ñaar ñoo xamante ay gaañu gaañu yu xaw a ndaw lañ am ci. Malheureusement aussi am na ci ñett ñoo xamante ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñoom ñuy blessé ak ñiy gaañu yëpp, malheureusement ay sexe féminin lañ, ay jigéen lañ quand même.
Waaye sapeur pompier mi ngi ñaaxaat askan wi bu baax a baax, ñi nga xam ne ñooy tabax, rawatina ci waxtu nawet wi.
Surtout ma leen di woo encore ñu redoubler de vigilance ak ñu gën a respecter mesures de sécurité quand même. Vraiment période nawet lañ nekk, ay am na bâtiment yoo xamante ni buñ menacé, vraiment d'habitude gars yi respecter mesures de sécurité yi, vraiment dina tax carrément mënuñoo wax ni dara du am, mais dina wàññi dégâts yi quand même.
Kon mi ngi noonu, mu nekkoon mbir mu doy waar fii ci Touba, quartier bu ñuy wax Télé bu Bees. Ñi ngi ñaanal ñi ci ñàkk seen bakkan, yal na leen Yàlla yërëm, waaye ñi ci gaañu, yal na leen Yàlla wéral. DSTV, la chaîne religion yi actuelle.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen.